Kan moo nekk ci ginnaaw? Xamoo kan moo nekk ci ginnaaw, maanaam kan moo ko moom. Audio la doon def temps yi Ousmane Sonko di opposé Macky Sall, moo doon jàngal xale yi naka la ñuy defee cocktail molotov. Ne leen France ay at ci ginnaaw bi ñu tollee ci situation sàngam, benn université bu ñu naan tel université ni loon defaree ak cocktail molotov, da doon jël butéel def ci nangam, def ci nangam, def ci nangam, composé ko, bu ci defee mees def ci nangam, boo ko kosee foo ko sànni mu explosé. Teg ci naan partagé leen vidéo bi. Ñu monté vidéo boobu di ko partagé ba vidéo bi wër àdduna.
Dëgg la.
Xalaat TV boobu moo continué ci système bu bon boobu ba Ousmane Sonko ak Diomaye ñëw. Ministre bi na ko yow groupe de presse bu baax nga.
C'est ça.
Sans limite. Toog rek la ñuy def tegus gor pour yàqati ko. Ministre bi na ko yow tamit groupe de presse bu baax nga, ndax yaa ngi ñuy yàqal ñi ñu bëgg ñu yàqu. Aïssatou Diop Fall, ñu ni ko Public SN baaxul, ndax Samba Ndong dafay jaar, Omar Faye leeral askan wi dafay jaar di leeral, Abou Diallo dafay jaar, Abdou Nguer dafay jaar, yow yaa nga fa, Modou Fall dafay jaar, kon baaxul. Nañ ko tëj.
Voilà.
Amul leneen.
Loo kese la.
Amul lay. Amut leneen. Aïssatou mi Aïssatou mi ñàkk na fayda, ñàkk fayda di créer entreprise te du jaar ci voie normale bi mu war a jaar.
Loo kese la.
Ku def ci métier mi 15, ku def ci métier mi 25 ans.
Voilà.
Ah, ku def ci métier mi 25 ans, koo xam ne bari na gone yu doon ay journaliste, gone yu jigéen ñi doon ay journaliste yoo xam ne dañ doon bi ñu nekkee tout tànk, am 10 at, 12 at, 15 at, dañ doon toog seen salle di la seetaan. Seetaan googu ñu la doon seetaan nga attiré seen attention ba tax bi ñu màggee jàng ba pare dem defi journaliste.
Waaye képp ku nekk ak sa noon, da nga def la tout ba sa noon du la yàpp.
Du la yàpp.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Te lii daf leen mag.
Doo ko nangu, wallaay.
Xam nga li ñu xamul mooy ñoom dañoo yëgul ni public moo leen mag. Xam nga lu ñu maaseel? Feeñu Aïssatou ci public la ñu maaseel.
Wallaay.
Yëguñu woon loolu.
Wallaay.
Public SN moo leen mag 10,000 yoon. Kanamu Aïssatou ci public nag ñoom moom la ñu maaseel.
Dëgg la.
Ñu jàpp ni public lu bees la.
Dëgg la.
Public bi ko Aïssatou créé di fay ay ndaw ñu ciy xëy.
Wallaay, du tey.
Du tey. Te teewul woon mu doon ko fi def ñukk. Dem di liggéeyi ab liggéeyam fële ci groupe Futurs Médias.
Wallaay, dëgg la.
Xale yi nekk ci seen liggéey. Léegi nag bi mu demee ba yëg ni sunu samaa ko dàq, mu ne pourquoi du ma resté ci sama.
Te ku ne am na ci droit nag.
Waaw, kan moo bëggul lu kan moo bëggul lu kan moo bëggul am sa fi bopp?
Créer sa bopp.
Kan moo ko bëggul?
Kenn bañu ko de.
Ah.
Moom sa yëfi bopp.
Waaw.
Kan moo ko bëggul? Xam nga réew mi damay faral di wax ma ni réew mi li tax ñu jëm ci guuta, te ci guuta gi lañ jëm te dañ ci yegg. Xam nga lu tax? Dañoo fàtte parcours, topp discours.
Parcours.
Topp discours. Aïssatou Diop Fall mi def ci métier mi 25 ans, jàng ko, tarbiye ko, topp ci di daw. Aïssatou daw na ci journalisme. Li nga wax sànq c'est important, mooy sax mbaax nit ki mbaaxam bu mu xaar ñu di ko waxale, te da koy waxal boppam. Réew mi tollatuñ ci naan diw dafa baax.
Dëgg la.
Day dee rek ñu ne dafa baax. Aka baaxoon, aka yiwoon, aka nangoon a liggéey, aka amoon njariñ. Fekk sayee dee nga ba noppi. Léegi nag bi ngay dund li ne ci yow wax ko nit ñi dégg ko. Public SN moo ëpp njariñ 10,000 yoon Ousmane Sonko.
Pourquoi nga wax ko?
Am na ñu muy fay.
Waaw, loolu am na.
Ousmane ñetti nit la doon fay ci dundam: chauffeur am, jànqam, garde du corps am.
Te chauffeur def na après la ko am chauffeur sax, ba mu commencé ba opposition commencé fay.
La ko am.
La doog am chauffeur.
Ba mu nekkee député.
Waaw.
Chauffeur, garde du corps, jànq bi ci kër gi.
Mbaadu.
Aïssatou am ñett yooyu ba pare. Amaat beneen mbooloo moo xamante ni si dañoo nekk ci média. Technicien, journaliste, animateur, mu booleeg ñoom ba pare. Booleeg ñett yee Ousmane di fay di leen fay. Ousmane dese woon wax ji. Pourtant bi Ousmane di wax amuloon fu mu waxee, ndax amul appareil. Booba Aïssatou mi ngi ci liggéey di liggéeyloo ay nit, bàyyi fi appareil. Ousmane di wax ba jël na kërug Aïssatou gi muy fayee ay ndaw nañ ko tëj.
Dëgg la.
Lu tax arrangé wu ma? Da nga war a toog pour di wut loolu arrangé.
Waaw.
Kan mooy toog ci dundam naan man lii moo arrangé Ousmane ak lii moo ko dérangé?
Sénégal la neex rek.
Kan mooy toog ci boobu ci boobu 16? Lii moo arrangé Ousmane ak lii moo ko dérangé, kan moo ci war a toog ci boobu 16?
Kenn.
Public SN, wallahi lancim, moo xam tey, moo xam suba, moo xam heure bu mu mën a doon, mais nguur gi bu ko bëggee tëj dina ci sonn.
Bu fekkee dañ koo teg ci yoon laa la wax, ci yoon. Bu ko bëggee tëj sonn ci, ndax Aïssatou, biñ ñëwee ñëpp nañu remplir nangam nangam, donte warul woon nguur gi.
Waaw, ci yoon.
Li may faral di wax, état bi dafa yóbbu maison de presse yi foo xam ne dañoo waroon a lànk ca tàmbali ba weñ gaaga bañee ca mbànjaxaan.
C'est plateforme la, kenn waroon.
Plateforme ba mu ko tijjee na ci ñëpp ñëw remplir.
War a taxaw.
Ñëpp dañoo waroon maase ne ko jëmuma.
Dëgg la.
C'est ça le problème.
C'est ça, c'est ça.
Ne ko ñëwuñu.
Mooy corporation bu may wax.
Waaw, mooy li nga wax. Ñu ko tu as tout résumé.
Xoola, dañu waroon maase ne ko ñëwuñu.
Bañ.
Lan lay def?
Waaye boobu fekk nañu jaxase nañu.
Dañ leen mbaal mbaal la.
Boobu fekk
Booba nan lay def laa wax. Booba xam nga nan booba nan lay def?
Jëfam réglé.
Danaan tekk dégloo.
Waaw.
Xam ni moomut nit ñi te yilifut ñii.
Déedéet.
Beneen bi ci garaaw mooy xoolal bi mu tijjee ne ñëw leen, ñëw leen rempli. Xoolal yemut njëkk a tàmbalee, daa njëkk ni Public SN baaxul. Sen TV baaxut. 7 TV baaxut. Wal Fajri, yow mi may waxal baax nga. Sans limite baax nga. Xalaat TV Baax nga.
baax nga.
Sénégalais yi génn daan ni ko mais yéen bu leen ñu fontoo. Ñu doog ne garaawul, nañ ko tijjiwaat xoolaat, ndax daa mel dañoo xawoon a juum. Dofuñu, dañuy dof dofu te dof dofu dafa ko gën. Boo xoolee li xew lépp nag, ñenn ci journalistes yi dañ ci am part de responsabilité. Diomaye bi muy toog a toog ak Sonko.
Wax naa ko sànq.
Diomaye bi muy doog a toog ak Sonko, daf ci am ay jeunes journalistes yoo xamante ni si dañu demoon fekk ji leen. Yor kuréel. Muy kuréel gi mi ngi Maram Ndiaye jiite. Ñu ni leen lan moo tax ngeen ñëw? Ñu ne li ñu tax a ñëw mooy dañoo bëgg ñu dolli suñu àq ak suñu yelleef. Bu weer dee ñu fay ñu suñu salaire, d'accord, waaye suñuy condition ñu gën ñoo teg ci condition yu baax. Waaye ñu Diomaye lañ ko war a wax wala Sonko wala seen patron de presse.
Dëgg dëgg.
Ki nga xam ne bi nga jàngee ba pare am sa diplôme, jëlu la pour nga liggéey muy état. RTS 100 nit yoo jël mënut a jël ñett ñi. 100 journaliste yoo tegee mënut a jël ñett ñi.
Attanu ko.
Attanu ko. Ñii créer ay entreprise jël leen ci ñoom di leen fay.
Pour absorber.
Ñoom ñu dem ba taxaw ba ñu xam leen ci image, ñu xam leen ci son rajo, ñu génnaat def kuréel ni dañuy dem ci état pour mu dox seen digganteeg seen patron de presse yi. Yéenay seytaane.
Yàq rek.
Li xew lépp foofu la tàmbalee. Seytaane baaxul.
Mais dinañ ko si biir ñoom itam.
Ak seytaane kenn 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 waru koo dund. Lu di seytaane mooy des fois nga jàpp ne li ngay def day defar, fekk na day yàq. Loolu nañu waxu seytaane. Xam nga seytaane du ñaar nit kuy jaxase nit ak nit, déedéet. Li nga jàpp ne moo baax tamit yàq. Loolu moo loolu la wolof naan ak seytaane. Ab seytaane mooy kuy dem di nettali lu mu yëgul. Loolu moo def seytaane.
Dëgg la.
Waaye ak seytaane mooy di jéem li nga jàpp ne lu baax la, fekk sëg ëpp la la ci dugal, mais lu bon la.
Dëgg la moom, dëgg la moom.
Seen patron de presse yi la ñu waroon a toogal. Ne leen dañoo bëgg ngeen yokk suñuy condition. Ñu teg muy 10 points. Ñu juboo ci six yi wala ci sept yi. Ajandi yi ci des. Ba jëmmi jamono, ndax noonu la àdduna yi doxee.
Ci yoon.
Waaye na fi ñukk sa patron de presse. Romb nga fi Cheikh Niass, romb fi Youssou Ndour, romb fi Bougane, romb fi Aïssatou, romb fi Maïmouna Ndour, romb fi El Hadj Ndiaye, dem ba ca Diomaye ak Sonko.
Soo ñëwee ma dàq la de.
Lan la ci? Déedéet, ñoom loolu leen arrangé, dañuy diviser pour mieux régner. Loolu lañ ci bëgg.